Bi nga bàyyi nga nekk coach.
Waaw.
Allez-y.
Waaw, parce que dama bëree, bëreel naa écurie Fass, bëre mbapat, jaar say mbapat, ñëw arène, def yëpp. Dem ba Yàlla def nag ma may gaañu gaañu, xëy na teel arrêté sama carrière.
Teel arrêté sa
Ma arrêté sama carrière, nekkuma entraîneur. Dafa am na entraîneur yu fi nekkoon, mais dama toppoon seen ginnaaw di leen tarbiyu.
Si ginnaaw ñan nga nekkoon?
Ay père ndem si Yàlla si Alsane Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana, ak ndem si Yàlla si Guèye Camara tamit, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana, ay père Mbaye Guèye, ay Serigne Ndiaye ñu ngi fi woon, ay Ibrahima Mbaye, yëpp ay entraîneur la ñu woon. Man nekk seen ginnaaw di leen tarbiya, di leen tarbiya, di leen tarbiya nag ba Yàlla def ñoom ñu jël ma tey intégré ma si entraîneur yi. Bureau écurie Fass waxtaan ñoom ñëpp ñu dugal ma si entraîneur yi, mais tëbuma rek nekk entraîneur.
Ah, da nga tarbiyu.
Dama bàyyi bëre bi di tarbiya gar, di tarbiya sama jëm sama papa yooyu. Di leen tarbiya ba Yàlla def tey ñoom ñu gëstu ma si ginnaaw.
Dëgg la.
Dugal ma si biir entraîneur, ma nekk entraîneur.
Dëgg la. Nga nekk entraîneur. Balaa nga ma, dafa am benn point boo xam ne il faut que ma laaj la ko. Balaa ngay nekk entraîneur, yow mbër nga woon d'abord. Mais bi nga nekkee mbër, yow sa poids bi man nii laa la mës a xamee. Mais yow na nga doon def tey bu ñu waxee Socé rek ñu ne c'était un grand champion, am na ñoo xam ne tey seetaan nañu loolu, nan la demee ak sa poids bi?
Parce que poids bi moom laa la expliqué sànq, nee naa la doole du ay rëy. Amoon masse bu tax ñuy wax. Mais amoon naa doole ba amoon naa tuut, boo ma xoolee da nga xam ne kii athlète la.
Athlète la.
Am man c'est que sama doole mënoo gis ko jàppante wala laalantewuñu.
Dëgg la.
Mais bu ñu jàppantee nga xam ne yow ëppoo ma doole, yow mi yaa ma ëpp masse mais ëppoo ma doole.
Ëppoo ma dëgg.
Loolu liggéey la woon, ñun dañu doon liggéey matin soir. Dañu amoon ay grand yu nekkoon si équipe bi, comme benn magu Tafa Gueye bu ñuy wax Pape Gueye.
Pape Gueye meen, waaw.
Pape Gueye mosuñu may jàmm, même Abdou Gueye bi avant moo boobu alkaati la woon, mais bo par des fois day bàyyi soo may temps rek day daw ñëw. Teg ñu lu métti. Pape Gueye daf ñu doon génne fi, dañ dawloo. Amoon na ay montagnes yi nekkoon, ay montagnes yi nekkoon si corniche bi. Amoon benn genre huit nii, huit la montagne la, da lay dawloo si huit bi, di la def loo ay affaire. Dañu amoon doole biir boo xam ne mënoo ko gis.
Mënoo ko gis, dëgg la.
Mais bu ñu ne runkum rek da ngay comprendre. Waaw, looloo taxoon. Ba pare mënoon bëre nag, dañu doon bëre chaque jour ñun. Amul matin, amul soir, dañu doon Waaw.
Yow ku mënoon bëre nga.
Man mën a bëre moo waral nga dégg ma nii sax ak sama poids. Ngay dégg sama tur. Fekkoon ne mënuma bëre doo ma dégg, parce que mënuma toll nu ma ne gaañ.
Nan nga mëne woon?
Lépp, man lépp laa doon bëree. Lépp. Man dama bëre tànk, boo ma songee damay bëre. Su ma songee damay bëre.
Dëgg la.
Waaw, man Yàlla Fass loolu parce que Fass dafa woon grand yoo xam ne ku nekk da nga am sa façon bëre. Dañoo fekkoon grand yoo xam ne amaana sax fekkantew ñu si équipe bi di bëre ak ñoom. Man dañu doon toog di leen seetaan comme ay Georges Marcel, ay Ndiaw Jum.
Dëgg la. Fekk nga fa Georges Marcel.
Dañu doon toog di leen seetaan nii, fekkantew ñu si équipe, man fekk ma leen ñi maanaam di bëre ak ñoom. Mais tam leen teel a fréquenté ndax Ndiouga Dia dafa ma doon téye si loxo, dama yóbbu écrit ba, entraînement écrit ba. Jamono grand Ndiouga. Maa ngi koy nuyoo passage. Boobu mu ngi dëkk biir Fass Payotte si baraag yi, ñu ñëpp grand yëpp ñu ngi dëkk foofu. Jamono yooyu.
Xam naa ne mbapat nga. Def nga lutte avec frappe. Sa mbapat, jaar-jaaru mbapat, Socé.
Man sama jaar-jaar mbapat ba jamono yi, mbapat si gox yi la doon am quoi, si gox yi. Fass, Colobane, Grand Dakar. Mbapat bu gënoon rëy fii Sénégal jamono samay jamono man. Mbapatu Boy Bambara la woon.
Bu Grand Dakar bi.
4 ans laa ko téye. 4 ans, amul mbër bu ma fa gën a siw. 4 ans laa la wax.
4 ans nga téye mbapat.
4 ans loolu koy boo la neexee defal micro trottoir ñaatali.
Si 4 ans yooyu, yan génération tey mbër yi nga xam ne dégg nañ leen, nga bëreek ñoom daan leen?
Mais jamono ay Saalum Saalum ñu ngi seen digg ndënd.
Saalum Saalum, waaw.
Ay Omar Mouma.
Omar Fall Mouma.
Omar Mouma, Omar Fall Mouma, kenn mësu koo mun daan si génération am ba si rakam yu ko fekk si jamono yooyu. Omar Fall Mouma man kese maa ko daan ay Xaarim Sarr si mbapat boobu boy ba ay Xaarim Sarr dafa daan Ousa si mbapat bi foofu, ma daan ko.
Xaarim Sarr woowu comme.
Ñu bëri arène mook Ousa, Ousa daan ko arène.
Dëgg la.
Daan naa Xaarim Sarr si mbapat bi.
Waaw. Saalum Saalum.
foofu Daan Saalum boobu, Saalum Saalum dañ ko doon kereel sa woy. Dañ ko doon kereel woy ndax puissance am si mbapat. Deux fois laa ko fa daan écrit si biir ko ñam.
Ak Omar Fall Muuma.
Daan ñu ak ñeneen ñi, ay Dolf ak ñëpp.
Ak Dolf ak kan?
ay Zos, ñëpp laa, ñëpp dama leen daan mbapat. Man daana Zos moom gor la, garmi la, parce que da koy wax. Ba si Modou bi sax da bëri nañ mbapat boobu foofu, bàyyi naa sa lamb. Man bu may bëre Modou, c'était en 2000, boo xoolee 2005 la boobu, te boobu bàyyi naa bëre boo xoolee.
Mbapat grand nga bëre Modou Lo fii.
Mbapatu Modou ñu ngi bëre Medina, boobu bàyyi naa bëre di arbitré.
Waaw.
Dama doon arbitré mbapat bi, moom mu ne day bëri man par force.
Moom Modou Lo.
Bëgg a bëre ak man.
Nu mu demee combat boobu?
Waaw, boobu Yàlla Waaw, boobu mu ngi préparé comme moom ak Serigne Diouf arène.
Fekkee wu ma ko, am na ñu bëri. Waaw. Combat bi amoon Demba Diop, je pense.
Serigne no Iba Mar dañu bëre moom Serigne Diouf.
Iba Mar, waaw.
Mu ngi préparé comme moom ak Serigne Diouf, mu fekk ma mbapat boobu may arbitré. Mu dëkk gars yi aju ko, ñëpp bañ. Mu bëri fay club, daan fa ñu bëri. Mais amatul ku mu bëreel, mu teg ma soog.
Mu teg la choc.
Benn gars yi tegal ju 5000 francs, ma kedd mbir bi simeeku, ñu bëre, ma daan ko jëli bu rëy.
Nga daan Modou Lo jël bu rëy.
Waaw, jëli bu rëy sax, moom da koy, moom loolu nangu na ko sax, da koy wax.
Mbapat bi amoon Medina.
Medina.
Jël bu rëy nan la demee? Da nga ko yëkkati ba ci kaw.
Non, dama ko daf ma song, ma door ko tànk. Ndaanaanam bu mu doon, mu jéggi sama tànk, war ma ndomb si biir war ndomb bi, taxaw ma benn place, dama doon windeelu pour rëcc, muy forcé moom pour war ma ndomb, ma tëgg ko mboot.
Te loolu yow bàyyi nga làmb.
Bàyyi naa lamb, bàyyi naa lamb, bàyyi naa, bërituma sax, entraîné tuma. Dama doon dem écurie ba nii, mooy jamono yooyu dem écurie ba mbapat ba mee gars yi ne ma kaay jàpp gars yi nga arbitré leen affaire yooyu. Boobu sama xel boobu gaañu naa, amatuma, bon, amatuma courage bu bëre, découragé naa si lamb lu bëri xam rek.
Mais daal boobu moo nekk na victoire bu gën a mag yow loo xam ne yaa ngi koy fàttali.
Non, avant ay, non, boobu Modou, man ban daan naa ñu jamono yi daan naa ñu gën a nekk ndaanaan Modou. Billaay wallaay. Daan ay bàyyi góor a ñaari yoon grand combat biir banlieue bi, biir yëmbal.
Baye Gora mel na.
Bàyyi góor a loo, waaw. Daan fa xaadim coor ko kenn musul daan foofu. Daan fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bëri na. Su ma doon lim fii du ma juum. Man bëri naa ay dun xaaf, ay Sidi Sène yëpp bëri naa ak ñoom bapat.
Dun xaaf 50 Cent.
Sidi Sène moom turam dëgg Sidi Sène la, dun xaaf.
Dun xaaf, waaw.
Bëri nañ mbapat, ñoom ñëpp bëri naa ak ñoom mbapat. Ay séré sérax ñoom mbapatandoo, ñoom ñëpp ñoom mbapatandoo ma ak ñoom, génération boobu la.
Kon na nga ësoon mbapat.
Ës te ñoom ëppoon fuuf gars yi.
La moon yow force intérieure nga amoon wala mën a bëre rek?
Mën a bëre am mooy la jamono yooyu ñun dañoo gëmoon entraînement. Ñun dañoo entraîné matin soir, xaaruñu ku ñu wax jógal entraîné ji.
Dëgg la.
Ñun mbëri ñoo bokkoon néeg, ñoo bokkoon fu ñu doon nekk. Du ñu xaarante.
Da nga xaarante.
Dañ lay yee entraînement par force parce que doo ñàkk jom sa morom di dem di la fa bàyyi.
Mais mbapat nga toj ko, mais lutte avec frappe tojoo ko quand même.
Si dafa frappe dama toj ay man trois défaites la am si lamb ji grand.
Trois défaites.
Te loolu fin carrière laa daanu sax, boo xoolee sama fin, sama dernier combat yi laa daan.
Ñaata victoire nga am lutte avec frappe?
Am naa 13 victoires avec frappe.
13 victoires.
Waaw. Te jamono yi mooy lu ma la wax rek, bëri da nga doon bëri tey toog ñaar deux doo toog sol année bi mu ngi si bëri trois combats wala quatre. Te combat yi mu doon demee la quoi.
Mais dinaa la andil paa bu la xam. Dinañ dugg si léegi paa bu la xam. Bu doon téye sa loxo.
Dëgg la. Dëgg la, incha
Léegi sa 13 victoires yi, ñi nga xam ne tey xamuñu ko, ñan nga daan si lutte avec
Bëri na, dafa bëri soo xoolee. Arène ban ñu ma bëreel ay Cheikh Mbaba 2 dama leen daan arène. Cheikh Mbaba 2 xam nga ko, xam nga Cheikh Mbaba 2.
Bu baax.
Daan naa Cheikh Mbaba 2 daan. Amoon na mbër bu ñu doon wax Laay Mbaam, daan naa ko arène. Daan kii écurie Bawol moom dugg naa fa deux fois, yaakaar naa ko ma trois fois. Daan fa mbëri da nga fa dem ba fàtte yenn turu mbëri sax.
Tur, ndeysaan.
Doo jàpp tur yi. Da ëpp na sa 13 victoire lu ma la dama la ko tënkal rek parce que yi ma bëree boo xoolee hors Dakar. Ay Diourbel bëri ko, ay Kébémer wala affaire yooyu. Kébémer bëri naa fa ak rakku Adam Daar ji.
Dëgg la.
Daan ko fa jëlee ba dee moom tamit si bëre door la. Maa ngi expliqué grand bi sànq rek na ko grand bëre door dañ ko doon organiser, bëri ko si koñ yi sax, bëri naa sax Fass Mbao bëre door man.
Bëre dóor bëre nga ko si mbedd.
Si mbedd Fass Mbao.
Yow kan la woon?
Maag laay mbaam bu dëkk benn mbër bu dëkk Mbuur, bu muy ñëw ay kalandoo ñoo ko dar, loo ëpp na 10 kalandoo yu ñu ko dar indi ko.
Fass Mbao nga daan.
Fass Mbao ma duma ko daan ko. Billaay wallaay.
Mais gars yi Andil, mais gars yi andil naa leen kàngamu làmb ngi nii toog ndekete ma soos, mais gars yi xamuñu sa carnet de visite.
Si koñ. Mais mbapat léegi boo xoolee lu tax gars yi ñi sawtuñ si mbapat, parce que booy léegi ñoo xaw a agressif.
Violence bi rek.
Waaw, ñoo xaw a, parce que te mbapat bu jamono dañu doon bëre ñun suñu biir ba pare. Rente si mbapat bu ñu gër, bu ñu paree mbapat bu jeexee. Ñooy taxaw ni waxtaan di waxtaan di xaar paas.
Dëgg la.
Ak doo gis xeex, doo gis yooyu quoi.
Dëgg la.
Suba ñu dajaat si beneen mbapat dëkkante. Gis amateur yi teg xaay sa diggante ak diw teg nañ si lii.
Sa ban victoire moo la gën a neex lutte avec frappe boo xam ne ba léegi yaa ngi koy fàttali?
Man maag ñoxor Saliou Diouf.
Ñoxor Saliou Diouf.
Bu bool dafa dugg Fass daan fa Balla Diouf, daan fa Jili Mbay. Ma bëreeg moom combat Tafa Gueye Tyson en 2003 la non?
Waaw.
Combat boobu Demba Diop.
Ndeysaan, 2003, waaw.
Combat boobu moom ko neex lan la ma tax mu neex ma. Dama jël combat bi. Ñu bër na booy bi dafa yabaate.
Dëgg la.
Warul jël combat bi. Ki muy jël du moromam.
Dëgg la.
Daan na ay magam, warul jël booy kii, warul jël kii. Waru ko jël.
Dëgg la.
Waa Fass moo xam ne su ma toogee Fass dañuy yàq combat bi. Ma daw dem kër ñoom Babacar Diallo. Babacar Diallo mbër. Yëmbal. Nekk fa 2 mois grand di entraîné moom si ab dinu Malika yi. Di dem ma dem Malika di entraîné ak Babacar Diallo ak MC Lida dem si yàlla si.
Babacar Diallo sama Ndeysaan.
MC Lida.
Ay waa ay ndaanaan.
Grand ñoo ma entraîné combat boobu ba mu des 2 semaines. C'est la ñibbi si Fass.
Nga ñëw daje ak ñoxor.
Ñëw écrit ñu dem écrit Fass entraîné 2 semaines yooyu ba mu des vendredi ba ñu ne combat bi dimanche la, man leen man maay daan, man dimanche damay daan, taxaw écrit Fass ne leen billaay walaay damay daan. Boobu gëm naa damay daan. Lu tax ma gëm damay daan? Xam naa ne man ñi ma contactal MC Lida moo ëpp waaju fuuf. Tem si dem naa ba koy maîtriser si biir contact. Ma gëm na kii may bëral, d'accord, moom ëpp doole de, moom ëpp laf de. Mais billaay dama gëm dama koy daan ndax maa ko daa ko bëre. Père Mbaye gën a ma ñeme nga ko, ma ne ko dama koy daan man. Na ko man maay daan, xaw ma Tafa Gueye day daan, xaw ma kii de. Boobu Tafa Gueye am na si combat ak grand Ablaye Gueye.
Grand Ablaye, waaw.
Ablaye Gueye.
Waaw, bu
bëri na si jour boobu Fass trois combats la ñu am, man maa si bëri Ablaye Gueye, Tafa Gueye. Te boo xoolee ma kese ma asam victoire jour boobu, man la yàlla dogal ma daan.
Dëgg la.
Khalifa Sow moo arbitré combat boobu.
Yëg ñoxor.
Waaw, du ma ko fàtte mukk.
Su ma la waxee góor gi ma lay xam nga ko.